Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daawatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy alxalifatul am di taifa muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wërgu yam, ba li mu naalal liggéeyal Yàlla ak yonent bi, toftal ko ci liggéeyu maamam, Yàlla defal ko ko. Di ci teg nga xam mooy Sëriñ Maamoor Mbàkke, di raisu jaamiatul Azhar, di ko nuyoo, di ko ziar, di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg ci mottali liggéey bii ngay liggéey Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke, Yàlla may ko aw fan wu gudd ak wér yu yaram, ba ñun ñëpp ñu bokk ko ànd ak moom liggéey bi. Di ci teg it yi nga xamante ne mooy mudiru am di Maahid Al Azhariya Serif Sarr, Sëñ Salim Mbàkke, moom itam ñu ngi koy bërul nuyoo, di ko ber ab ziar, di rafetlu taxawaayam bi mu jàpp li nga xew mooy Al Azhar, tàmbalee ci kaw ba ci suuf. Liggéey bi rafet na lool, wax dëgg Yàlla, te tegu na ci yoon. Naa ci boole ki nga xam ne mooy sunu mudir, muy Ahmed Samb, ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi jàngale ci école Al Azhar, ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci liggéey ci biir al jaamiatul Azhar, muy jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba, ci njiital ki nga xam mooy Cheikh Abdourahmane Lo ak ñi nga xam ñoo koy jàppale yépp. Yàlla defal leen ak jàppandal ba li ñu bëgg a ba ñu am réussite bu baax a baax, la ngeen ko am sax, ndax gis nañu fan yi, wax dëgg Yàlla, ne jaamia bi mu ngi produire ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi ci amee ay diplôme di licence, boole ceeg di yaakaar yeneen yoo xam ne digg lañ leen ko, muy master bi ak li nga xam ne ba doctorat. Yàlla nañ ko Yàlla defal, dañu fekk ñun ñëpp yaay seen am solo. Waaye di nuyu itam, di ziar ñi nga xam ñoom laa fekk ci rajo bi, ci njiital ki nga xam ne mooy Cheikh Amar le doyen, di ki nga xam mooy Pape Saer Mbaye, ak ki nga xamante ne mooy le technicien Moussa Ndiaye. Waaye ñi nga xam ñoo ma dalal itam tey ji, muy Oustaz Abdou Diouf ak Sidi Sissoko, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement ak mbégte ci invitation bi ngeen ñu invité, ngir am leen loo xam ne lu nekk suñu biir xel la ak suñu biir xol, ñu yaakaar mu nekk loo xam bu ñu ko génnee dina jëriñ askan wi. Ñu sàkku ci ñun ñu taatal ko fii ci bërëb bi nga xam ne bërëbu xam-xam la, bërëbu laabirante la, waaye bërëb la boo xam tamit dañ ci yokkoo. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàppandal ak tawfiix, ba lépp luñ fi nekk, luñ fi wax, mu nekk ak dégg ak topp, bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziyaar it li nga xam mooy waa daayira Ansaar Din, ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ba ñu commencé seen muhadara Ramadan yi yàgg na lool, te boobu ba léegi mos ñoo tàq benn yoon. Chaque année ñu ngi góorgóorlu fexe ba am. Ñoo ngi leen sant, leen gërëm bu baax a baax. Li nga xam ne mooy sunu mawdu bu ñu war a waxtaane ak mbokk yi, dafa nekk loo xam ne lépp lekk ci kaw àdduna dafa nekk loo xam ne dafa day am mise.
Musée boobu lu ñu ci jublu mooy inspiration scientifique yi nga xamante ne moom lañ jële ci Alxuraanul Karim. Yàlla subhaanahu wa taala def na ko ci biir Alxuraanul Karim boo ko seetee, waaye bari na ci yoo xamante ni nit ci boppam jóg na ngir roy, ngir defar lu mën noonee. Mu nekk ci jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci biir kër yi, waaye yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci suñu tanaqulaat, muy déplacement yi ñuy def diggante dëkk ak dëkk, wala mook yi nga xam ne moom la ñuy yor di ko jokkoo suñu diggante, di ci wax suñuy soxla, ak yi nga xam ne duñ ci nekk di calculer li nga xamante ne mooy ci wàllu mathématique. Yooyu yëpp nag ba ci wàllu géographie ak li nga xam ne mooy classification bi ñuy tuddee les animaux. Yooyu yëpp Yàlla du ko andi ci Alxuraan, nit seetental ko ba mu andi ci am sele yu mel yu misaal yu mel noonu, yoo xam ne misaalu malmuus la, yoo xamante ni mustaxdama duñ koy jëfandikoo ci li nga xamante mooy pour jëwéenal sunu dund gi. Loolu lépp nag day eggi ci li Yàlla subhaanahu wa taala doon wax ci Alxuraan naan: yuutil xikmata man yasha wa man yuutil xikmata faqad uutiya xayran kathira. Ak xereñ wala ak muus wala ak ñaw wala ak intelligence, Yàlla moo koy joxe te ku ko neex la koy jox, ku ko soob. Waaye ku Yàlla jox xikma googu, muy xereñ googu, kon jox na la yiw yu bëree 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 bëri yoo xam ne laa tu'addu wala tuxsa, mëne su koo lim te itam mëne su koo natt. Boo gisee àdduna bi ni muy doxee lépp te nit di ko créer, di ko defar, dafa nekk loo xam ne nit moo xalaat ci xalaatam, ci xikmaam la génne loolu, ci xereñam la génne loolu, gis lenn di ko si ab aayab Alxuraan, di ko seetental, di ko seetental, di ko seetental ba ndekke ne ba ne nekkete nangamkat Yàlla tuddoon na ko ci Alxuraan, waaye gis nañ ko ci kaw àdduna bi nit ki di ko jëfandikoo. Yooyu dafa nekk loo xam ne bari na lool ci Alxuraan. Te comme Alxuraan dafa nekk loo xam ne dusturu ummal islamiya la, muy suñu constitution bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la jël teg ko, muy war a wala muy programmer, muy àtte àdduna bi. Waaye itam mu nekk programmation boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala def na ko ci ay programme am, ni nga xam ne ci la commencé bind asamaan ak ni mu binde suuf ak li nga xam moo ne ci diggante asamaan ak suuf, ba mu dem tudd ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne ci kanam dañ ko ci leeral. Muy xikma boobu muy ànd ak li nga xamante ne mahaara lay àndal, muy ak yeewute ak muus ak technique boo xam ne day ànd ci ki nga xam ne mooy seetantal aaya boobu, ba gis ne trouvé na kon aaya bi kat ndekete niiroo na ak lii nga xamante ne moom la nit jëf, te kat Yàlla tudd na ko ci Alxuraan bu pare. Kon mel na ni ñun mel na ni kon Alxuraan li ñu doon wax naan fii hudan kitaabun laa rayba, kitaabun laa rayba fii hudan lil muttaqin, nekk na loo xam ne loolu dëggu la, lu wóor la, bu nu ko jaarelee, rawatina bu nu jaaree ci wàllu scientifique di ko seetental ci li nga xamante ne boroom xam-xam yi def nañ ko ci. Maharaat yooyu dafay ànd benn mahara xawliya, wala mu nekk mahara fi'liya, wala mu nekk mahara tafkiriya. Mahara xawliya yooyu dafay ànd ak technique, ndax wax masalan ñi ko mën bariwut, Ñi ko mën bariwut. Waaye gis nañ ci technique bi nga xam ne nit ki ci mise bi mu jël, ndax Alxuraan waxoon na ne bi mu yónni yonent Yàlla Muusa, da ko yónni ci ki nga xam mooy Firawna. Waaye Muusa boobu ñàkk aw làmmiñam ñàkk a leer, moo tax mu ne ko boole maag sama rakk ji muy Haaruna, wala sama mbokk mi muy Haaruna. Lu mu ca teg, huwa afsahu minni lisaanan, moo ma gën a leer aw làmmiñ. Kon wax dafa am technique boo xam ne moom la ko nit ki kiy wax moom lay waxe ngir ñu mën koo dégg, waaye itam mu mën a leer, mu mën a ñu mën koo xam. Ba tax na boo gisee adawaat yooyu, ci misaal Alxuraanul Karim, génne nañ ko li nga xamante ne mooy mada tajwid. Ba tajwid boobu moo lay jàngal lépp loo xam ne moo aju ci yax bi ngay jàng wala te araf bi ngay jàng, ne koy tudde maxaarijul xuruuf. Kon foofu lañ jële ba Alxuraan ji Yàlla doon wax naan: afalaa yatadabbaruuna alxuraana am ala qulubin aqfaaluha. Xanaa du ngeen jàng Alxuraan seetental ko, te seetental boobu fekk yaa ngi koy wax muy leer, kii lay déglu da koy mën a wax, da koy mën a seetental, xam fi nga toll. Ba boo juumee mu xam ne juum nga, boo waxee aay mu xam ne aay sàngam nangam nga man ngay moom nit ñi ngay waxal, wala asamaan si ci ngay wax, wala ci suuf si ngay wax, wala ci mala yi ci ngay wax. Isan kon dafay nekk loo xam ne techniyaat alxawliya, gis nañ ne kon Alxuraan génne na ko bu génne ay bu jël li nga xam ne alxuruful hijaaiya, benn xaraf bu ci nekk mu talla sonore buy génne ak fa nga xam ne fa lay génne. Waaye nit jël na, fexe na ba ut madda bu ñuy ti madda tajwid ak yeneen matières yi nga xam ne wala yeneen langue yi nga xamante ne ak yeneen làkk, langue yi ak làkk yi nga xam ne moom la ñuy nit ñi di utiliser, ba kenn ku ci nekk fa nga bokk nga nàmp ko na nga koy waxe bokkut ak nga xamante ni nàmp ko. Loo jàng-jàng-jàng, léeg-léeg dina am yenn baat yoo xam ne boo ko dee tudd ci arab masalan, mën nga caa am lakin bu fenn. Boo yàggee di làkk, di làkk, di làkk ba ci yàgg, dina toll foo xam ne nañ xam ne ah, yow mi kat arab bi nàmpoo ko. Kazalika te lahja séeréer, séeréer classe Abdou Diouf gi mu ñuy làkk séeréer bokk nag ki nga xam ne da koo jàng ci këyit, wala chinois bi nga xam ne da koo jàng ci këyit. Waaye yow mi chinois bi, yow boo doon jàng chinois tey, nga taxaw discours sa si ngay def sa discours ci chinois, technique bi nga xamante ne loo luxa mahara boobu am na ko. Dëgg la, mën ngay wax ñiy comprendre comprendre, mais dana am caf ko boo xamante ni don boo xamante ni mooy des ci lahja boobu, ci langue boobu ngay wax. Isan kon dafa nekk yoo xam ne ay xikam yoo xamante ni dafay feeñ ci li nga xam mooy technique wax, waaye itam di fekk ci technique jëf. Jëf ji nit ki da koy def, mais après technique bi muy amee. Boo duggee ci biir studio bi ak ni ñu ko defaree, nga xam ne kon kii nga xam ne moo doon installé studio bi bii ñuy defee conférence ak yéen bu rajo UCAB FM, nekk na koo xamante ni jàng na métier te mokkal na ko, ndax lépp loo xamante ni dañ ko fi bind, dañ ko cee mesurer ba mu normal. Te jàngoon nañ ci mesure. Boo demee ci li nga xamante ne moom mooy technologie, da nga ciy fekk ci ñi nga xamante ne ñooy jàng wàllu mécanique, da nga ciy dégg ñuy def benn matière bu ñuy tuddee essai et mesure. Lépp lu ñuy natt dañu koy, lépp lu ñu bëgg a dagg dañu koy natt. Moo tax arab da doon wax naan: xis bi tajaari bi fil anqaabi umuri kama taqiisu naalu naalan xiina tahzuha. Loo ci gis da nga koy gis ñaar yoo xamante ne paire la. Li Alxuraan doo wax naan: li kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, lépp loo gis bind naa ci ñaar. Boo xoolee nit itam def na lu mel noonu. Fopp foo gis gauche da nga fa gis droite, li anglais naan left and right. Foo gis gauche dana am droite, te booy jël gauche bi pour ñu ci ñoom ñaar ñu tolloo, ñoom ñaar ngay tegale nattale. Masalan bu dee sunu uude yi seen yi ñu defaree ay dàll, da ngay gis ne ñaari tànk yëpp, ñaari dàll yëpp ñooy tolloo. Tailleur yi nga xam ne ñuy defar ay yére, ñaari loxo yëpp ñooy tolloo. Rawate ainsi de suite ilaaxiri hakaza, noonu lay continuer ba ci mboolem ñi nga xam dañuy yëngutu ci wàllu liggéey, Wala ci wàllu fabriqué wala fabrication. Ñi nga xamante ni itam ci wàllu xalaat, am na ci ñoo xam duñ cee mënante. Am na ci ñoo xam ne fii zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun. Boo gisee téere yi nga xamante ne mooy téere yi tafsir yi bari, nga dégg ñu naan tafsir saawi wala tafsir nangam wala tafsir jam, tafsiru jalaalin ila ghayri zalik, ñoo ñëpp kenn ku nekk aaya bi boo ko seetantalee lam la wan du bokk ak sa moroom la nga xam ne moom la ko wan. Da nga nangu li sa moroom am, waaye itam da nga ci yokk li nga xam ne yow moom nga am. Isan kon maharaat yi dafa nekk loo xam ne ci wàllu xawliya wala mu nekk fi'liya wala mu nekk tafkiriya, dafay nekk loo xam ne dafay wuute ci nit ki, waaye dafay nekk loo xam ne itam nit ñi duñ ci mënante. Naka noonu itam ci technique boobu dafa cay gis am capable ci mën a assembler, assembler, mën a itam mën a tas, maanaam tajmiya wa tafkik, assembler ak désassembler. Bu fekkente ne masalan comme ni nga xam ne moom mooy techniciens yi jëngu ci wàllu oto, les mécaniciens, bu ñuy defar seen réviser seen moteur, da ngay gis ne moteur duñ koy ubbi, duñ koy jël tas ko fépp foo xamante ni pièce war na fa am, génne ko, waaye xool yi nga xamante ñoo ci yàqu, nu dem jëndi ko, remplacer ko. Tafkik ko lañuy tudd tafkik. Bu ñu paree nag tajmiya, tas ko. Boobu itam am na ci nit ñi wut na ci wàllu technique. Gis nañ ne lu ci bëree bëri boo xoolee ci alxuraanu karim mu ci inspiré wu foofu, duñu dellu ci jamono xuraan. Jamono xuraan bi nga xamante ne alxuraan wàcc ni ci ay at yu bëree bëri, ba tax ñi ko mokk ñu daan ko mokkal di ko mokkal, waaye ñu ko daan bind itam ci ay béréb yu wute, ci ay xeer, ci ay montagne, ci ay der ak yeneen ak yeneen. Ba tax la sabab ñu def jamono xuraan muy xeex yi nga xam ne moo daan am ak xare yi, ñu ne kon gis nañu bari ñu ci xufaas ñu ngi faatu, moo tax ñu jël alxuraan dajale ko. Waaye foofu li ñu ci bëgg a wax mooy tarkib bi nga xam ne moom la ko Yàlla wàccee woon ci li nga xamante ne mooy lawxul mahfuz, ci xereñ ñi nga xamante ne ñooy saxaaba yooyu ñoo fa nekkoon di jamono xuraan, jël saar yi tegale ko ni nga xam ne moom la ko organiser ba ni mu yegsi. Te bañ ko organiser ba léegi, organisation boobu wàccul benn. Nga gis ne kon da ngay gis ne alxuraan ci boppam wàllu dajale ko ci saxaaba yi nga xam ñoom ñoo ki alxuraan, Yàlla moo ko wàcce woon ci Seydina Muhammad, jaarale ko ci Jibril, mu wàcc ci saxaaba yooyu. Mais ci saxaaba yooyu Seydina Muhammad deful jamoo xuraan. Kan moo def jamoo xuraan bi? Mooy ki nga xamante ne mooy Aboubacar Siddiq bi mu nekkee ci xilaafa gi. Waaye kan moo ko def benn kaamil? Mooy ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Ibnu Affan, moo ko dajale noonu. Waaye boo gisee assemblage boobu, xoola sóoratu baq fa mu tàmbalee al fatiha, fatihatu kitaab, muy sóoratul fatiha, tekki sóoratul baqara ba fi ngay egg si sóoratul naas yi. Boobu dafa nekk semble dajale boo xam ne wala assemblage boo xam ne dafa mucc ay, ndax xikma ilahiya ak boo xam ne ilmin la du nii bi nga xamante ne ñoom saxaaba yi ñoom lañu amoon. Moo tax Yàlla subhaanahu Yàlla moo leen ñu may leen, ñu Yàlla may leen ba ñu dajale noonu nga xam mooy alxuraan ji. Waaye itam sunu boo gisee ñi nga xam ne Sénégal ñoo koy jàng, jàng alxuraan ba mokkal ko, jël sab kaamil nga bind ko, nga xam ne kaamil boobu boo koy bind dootoo ko xool, te ni mu ko jàng ko jàngee woon, mokkale woon ko noonu, noonu ngay taftalee saar yi, taftale na xaraf yi ba lépp mat, ba tof ba ci aayaat yi sax nga toftale ko ba mu lépp mat. Tey ku la ko ba tey bu ñu amoon jukki boo xam duñ koo tas, da nga ma ñëw njëg gis ñoo xam ne dañu koy jëlaat jukki yi, doonte ko amul ay numéro, waaye mën nañu wutal ko ay joxoñ, topp joxoñ yi ba dajalewaat kaamil bi. Isan loolu kon mahaara la ba tey, dafa nekk ak yeewute ak muste goo xamante ni dafay am ci li nga xamante ni mooy nit ki. Waaye itam nit ki ci mahaara boobu dafay ak xikma boobu dañuy am lu ñu tudd xudatu taxliil, mën a analyser alxuraanu karim. Afalaa yatadabbaruuna qur'aan googu, tadabbur googu dafay egg dugg ci biir li nga xam mooy settent googu, day dugg ci analyser, càmbar ko, càmbaraat ko, xam li nga xamante ni moom la aaya bi wax, ndax aaya bi mu ngi wax ci aqida lay wax, wala aaya bi fiqhiya lay wax, wala aaya bi ci li nga xam ne mooy tawxiid lay wax, wala siira lay wax, wala boog Mu nekk ci ilmul géographia wala ilmul falak wala mu nekk ci yeneen alam yi nga xamante mooy kon taxlil boobu, analyse boobu, nit ñi nekk na loo xam ne dañ cee wute ba kenn ku ci nekk ak sa morom yemoo ko ci. Waaye nag nekk na loo xam ne alxuraan ci boppam jàngal nañu loolu, ndax ba mu waxee ne yuutil xikmata man yasha wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasiran, waaye mu teg ci ne inna fi zalika la ayatin li xawmi yatafakkarun, inna fi zalika la ayatin li xawmi yaqilun, ak wa ma yatazakkaru ulul albaab. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne Yàlla di soññi ngir alxuraanam ji ñu koy seetantal di ngir mën cee génnewaat yeneen xam-xam yoo xam ne nit ñi dañ ko mën jëfandikoo ngir ñu mën a yéwéne suñu àdduna. Waaye itam al ixtiraa wal ibdaa, li nga xam ne mooy fent ak créer loo xamante ne lu bees loo xam ne kenn mësu ko woon a def, waaye itam mën nga itam nga ñëw ko toppandoor, mën nga toppandoor comme ni ñu koy defee. Réew yi nga xamante ñoo ci gën ak ñoo ak ci côté boobu, toujours foofu la ñu gis ne mooy ñooy taqaddum. Waaye ñun bu dee suñu réew mi nga xam ne réew Sénégal la, yaakaar naa am na lu ñuy fabriquer, waaye li nga xam ne li ñu retard moo ëpp, moo gën a bari. Waaw, bi ci topp muy al islahul xawaatir, nga mën a defar bu fekkente ni xikma googu itam nekk na ci yow, di nga mën a defar li ñu tuddee, di nga mën di réparer yi danger yi nga xamante ne léegi dafay feeñ ci wàllu technologie. Masala mu nga toog sa kër, li nga xam ne court circuit am sa biir kër, courant bi coupé, nga xool génn xool ne lampe yaa ngi tàkk, nga dugg sa compteur xam ne yow sa compteur am na courant, waaye néeg bi nga nekk amul courant. Mahara boobu da nga ko war a am ba nga mën koo islaax, defar ko. Isan yooyu yëpp nag dafay delluwaat ci kon nit ki dafa war di xalaat, nit ki dafa war di càmbar, nit ki dafa war di analyser, nit ki dafa war di créer lu bees loo xamante nii kenn gisu ko fenn, ndax am njàng loolu lay jëriñ. Mën ngaa jàng boo wax loo xamante ni yow jàngaluñ la ko, mën ngaa def ba def loo xam ne jàngalu ko, moo tax àdduna bi yegsi fii ñu yegsi. Waaye yooyu ci wis nag ay am si la yoo xamante ni dinañ dugg ci biir ba nga xamante nit ki ba mu jàngee ba noppi loolu lay li nga xam ne. Kon Oustaz Abdou, loolu dama ko doon ubbee, su ko defee kon nga dugal ma ci li nga xamante mooy buntu bu njëkk bi. Un peu de souffler.
Sa nuyoo bi dina am solo, ndax da ngaa nuyoo rek far continuer enchaîner li nga xam ne mooy thème bi, moo tax ñu bàyyi nga jàll, ñu xam ne am na solo loolu. Commencé Oustaz, mën nga ñëw ci.
Al mijaaj fi injaaz tamasil, dañuy gis ne nit Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ne xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar. Bu ñu xoolee aaya boobu ñu seetantal ko, dinañ ne nit gis ne nit am na xalaatam jëme na ko ci côté boobu, ba tax ni mu Yàlla binde nit, nit fexe na bay defar li nga xamante ne mooy esthétique, fexe na bay defar esthétique, mu nekk haykal bi nga xamante ne mooy jëmm ji mooy nit ki am. Wëlbatiku itam defar ci li nga xam ne ay organe, organe yooyu ñoom ñu ngi koy tuddee robot. Waaye ci biir organe yi ci lenn nag moo leen dese ak ruu gi nga xamante ne mooy tooyal seen yaram, comme ñu am yaram nit, ndax matière bi loolu du mën a nekk ñoom, ndax matière bi ñu leen liggéeyee moom mooy tax. Waaye nag am na lu mu leen lu ñu ko accompagner, technologie am na lu mu ko accompagner, muy courant bi nga xam ne moom moo koy doxal, courant bi nga xam ne moom moo koy doxal, soit mu nekk en solaire wala mu nekk li nga xam ne dañu ko may chaîne ak yu mel noonu. Isan kon nit yàgg naa yeewu, mahaara googu yàgg naa nekk ci moom, waaye xikma boobu itam yàgg naa nekk ci moom, ba fi mu ne nu ñu gën di dem, nu àdduna bi gën di développé, ñu gën di yàgg, nu àdduna bi gën di yàgg, ñuy gën di trouver, di gën di avancer ci li nga xamante ne mooy tamasil yooyu. Bu njëkk da nga daan gis esthétique ñu teg ko noonu, waaye tey diñ ci gis loo xamante ay robot yoo xam ne nit ñi la ñuy liggéey, ñu ngi koy liggéey fa mu nekk. Am na ci boo xam ne maa ngi doon seetaan benn documentaire boo xam ne day gis ne robot duñ ko teg ci buntu station bi, ku ñëw di jënd si essence, boo xasee dugal sa biir carte ba composé lay kii, moom moo lay doo wàcc, moom moo lay jaay. Isan kon loolu nekk na loo xam ne nit xalaat na ci xalaatam, moo ne kon jaadu na ñun itam ñu xalaat Nit ki la mu war na liggéey, kii di liggéey ci place bi la mu war na def, ñu def fa keneen koo xamante ni moo koy remplacer ci loolu. Te pourtant boo xoolee loolu bokk na ci li nga xam ne liggéey bi tax na day liggéey lay gën di ñàkk, ndax loolu am na ay asa, am na ay ijaabiyaat, am na ay salbiyaat. Xëy na temps moo fi dul xëj, moo tax dama ko fay far boroxaale benn yoon. Xam ne ijaabiyaat yi dana baax lool, dana warante xarañte doomu nit, waaye itam dana yëpp jàppandal ki nga xamante ne moom moo yàkkamti te ñëw di jënd gasoil masalan, waaye itam dina xañ nit ki place, ndax foofee nit moo fa war na taxaw di liggéey. Kon bu yàggee liggéey dafay manqué ci côté boobu. Aliyaat yi nga xam ne mooy am ci masaane yi itam dafay am, muy usines yi ngay gis. Usines yi loolu yëpp ay ci robot baat yi lañ koy boole. Ci robot baat yi lañ yi nga xam ne ay robot lañ koy boole. Nga xam ne paquet day ko moom mooy masalan bu dee fi nga xam ne liggéey savonnerie africain, fi ñu liggéey saabu, am la ñu tuddee polypack. Polypack boobu à partir fa nga xam ne fa la savon bi génne, parce que noonu jaar nañ foofu, gis nañ technique boobu ni mu koy defee. Premièrement savon bi ni ñu koy daggee, savon bi ni ñu koy daggee mu tolloo, kooku nit waroon na koo mën a def. Waaye tey matériel machine lañ ko jox mu koy def, mooy kuy couper, muy coupeuse. Mu dem ba ci biir am na lu ñu tuddee ascenseur. Ascenseur yi ñoom buy yéeg ak buy wàcc, ndax bu fekkente ne savon bi dafa ñëw dafay am lu mel bu diisee automatiquement day wàcc pour beneen rang, premier rang mooy ñëw, deuxième rang mu wàcc, deuxième rang ñëw tegu ci kaw. Bu diisee, bu deuxième rang bi ñëwee réglé pré noonu ñu nga xam ne automatiquement ni ñu ko réglé mooy yëkkatiwaat am poussoir bu koy pousse mu dugg ci nga xam mooy biir mbuus bi. Mbuus googu moom mooy am loo xamante mooy wàcc kole ko, bu ko kolee mu pousse ko mu topp ci tapis bi dugg ci biir chambre bi nga xam ne mooy chauffage bi, mu chauffé li nga xam ne moom mooy toile bi mu paqueté wu. Isan loolu ñett ñaata fonction mooy yi nga xamante moom la nit war na defar foofu. Kon gis nañ ne foofu inspiration, gis nañ ne kon nit ki li mu daan liggéey, kon gis nañ ni nit Yàlla subhanahu wa taala jëf ko mu nit di ko liggéey, nit ba mu soxlaa di yëfi boppam ngir gën caa mën a gañe, ngir ab liggéeyam gën a gaaw, ngir itam ab liggéeyam gën a am sécurité, ndax ñooñu ñuy ragal ñëpp bu courant coupé wul day dox normal, te même bu courant coupé am na ci loo xamante ni lu koy remplacer ñu aussi groupe électrogène. Gis nga kon nit nekk na loo xam ne li Yàlla doon wax ci Alxuraan naan atajalu man yufsidu fiha, la ko malaaka doon wax naan atajalu man yufsidu fiha wa nahnu nusabbihu bihamdik xaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kon foofu Yàlla subhanahu wa taala foofu la xamee ne kon ndekete ka may indi bokkut ak ñi nga xam ñoo fi njëkkoon a jaar mu al jinnu wal bannu wal jaan, bokkut ak ñooñu nga xam ñoo fi jaaroon, ndax ñooñu bi ñu fi yeggee dañu daan yàq. Loolu moo taxoon ba wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati, bu ko Yàlla waxee ci Alxuraan ne wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Xalifa boobu kon xamoon na bu ñëwee ci kaw kooku dafay ku mën a defar suuf lay doon, ku mën a du nekk koo xam ne dafay yàq. De dëgg la nag, mel na ni yàq-yàq yi dana yàq, ndax léeg-léeg mu rey, moo tax mu araamal yooyu yëpp, xam ne yooyu ay yàq-yàq lu yoo xam ne bokku ci. Waaye itam dinañ gis ne ci robobaat yooyu assurance li nga xam ne mooy téléphone yi nga xam ne dañ koy waxtaane, ak télévision yi nga xam ne dañuy seetaan, ak yeneen yi nga xamante ni yenn adawaat yi nga xamante ni duñu koy muy message yi nga xam ne duñuy envoyé, loolu lépp ci wàllu technologie ya. Boo déggee ci Alxuraan bu na wa awxaa rabbuka ila nahl, baatu wax yi boobu dafay nekk baatub déey koo xamante ngay waxal keneen ka ca topp mën na naka nekk sa côté di ko dégg, waaye itam mën na nekk loo xamante ruuxiyan la koy dégg, ci biir yaramam la koy yëg wala yëm ne noonu. Yooyu yëpp boo xoolee suñu technologie yooyu andi na ko. Da ngay wax téléphone ki nekk Ndakaaru ko taxaw mooy ay diggante bi dara gisoo fi fii ay ñaari paquet yu ñaari kees yu ñuy dajale la, ñu jël kenn ku nekk di wax sa morom, mu nekk seen soxla ba seen soxla yegg, nga photo envoyé ko, mu photo envoyé la, nga noppi nga envoyé ko message, mu taxaw envoyé message. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni ay technique la yoo xam ne nit inspiration mu ngi ko jëlee ci biir Alxuraanu karim. Wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxisi minal jibaali buyutan. Waaye itam li nga xamante ne mooy Alxuraanu karim ba tey baatu kalimatu wax rek foofu laay waxee foofu, ndax boo duggee ci yoon Seydina moom sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan mu ngi ko wàcce lan wax yan lañ ko wàcc ci moom.
La ko Jibril wàcce ci moom, mu nekk wax. Kon mu nekk wax waasite, nekkoon waasite bayna Laahi wa rasulihi. Mu nekk loo xam ne dafay nekk misaal ci loolu nga xamante ne moom laa doon moom la moom laa moom laa ko moom lañ ci doon moom lañ ko doon joxe. Beneen bi ci topp, dinañ gis ne kon ci côté boobu fii al misatu fi injaazi tamasil, moo xam mu nekk ci wàllu nit wala mu nekk ci wàllu robot wala ci yeneen alaat yi nga xamante ne moom lay jëfandikoo. Kon gis nañ nit xalaat bi muy inspiré wu, bi muy xalaat, xalaat na ko ba dugg ci biir Alxuraan, ba gis ci lu bëree bëri. Beneen bi ci topp, gis nañ itam nit ginnaaw bi ñu jàngee Alxuraan, am nañ ci benn madda boo xamante ne madda bu ñuy tuddee alxadid, muy weñ. Te weñ googu sax am na suuratul xadid ci Alxuraanu karim. Yàlla di ci wax naan: wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadidun wa manafiun linnaas. Man Yàlla maa wàcc li nga xam mooy weñ, maa ko sàkk, andi ko ci li nga xam mooy àdduna bi. Mu nekk lu am doole nag. Lépp loo xam ne léegi lu ëpp doole weñ daanaka bariwut. Lu gën a foor weñ, gën koo mën a yenu, daanaka bariwut, te gën koo mën a yàgg fa mu nekk. Mooy fii ba'sun shadid, am na doole, maanaam dëgër na, wa manaafi'u linnaas, waaye itam am na li nga xam ne mooy njariñal nit ñi. Yaakaar naa képp kuy tabax bu amul fer, tabax bu du yàgg. Kon fer dafa nekk loo xam ne dafa am lu muy dundal ci bi tabax, moo tax ñu ko ciy boole. Waaye inspiration boobu loolu nga xamante ni nit a nga koy inspiré wu, di ko xalaat, di ko jël, jële ko ci Alxuraan. Gis ne kon ba muy ne fii ba'sun shadid, nit utiliser ko muy tabax ay, di yenu ay étage, di yenu ay étage, waaye itam nga ciy defar ci ay oto, defar ci li nga xam mooy avion, defar ci li nga xam am ay bateau ak yeneen ak yeneen. Nga xam ne mélange boobu am, assemblage boobu nga xam moo ci am, moo ko may doole ba bateau bi du mën a tas, du tas ci biir kii, du tas ci biir ndox mi. Waaye itam li nga xam ne avion bi du jékki-jékki bu ci yàgg mu séparé wu. Oto bi itam kazalika du daw ba ci yàgg mu am ay di séparé wala muy yàqu, lu dul xanaa dafa dal ci fenn. Yooyu yëpp ay accident mooy tax ñu am problème yooyu, mais bu dul loolu mën na nekk loo xamante ni kon fii ba'sun shadid wa manaafi'u linnaas, da ciy nit ñi dañ ciy jëriñu, muy weñ googu. Kon gis nañ ne foofu Alxuraan itam nit jëfandikoon loolu nga xamante moom la Yàlla subhaanahu wa taala wax ci Alxuraan. Te bi mu ci inspiré wu nag, nit ki ba mu ci jëlee ba weñ googu, defar na ci lu bëree bëree bëri, ba ci caméra yi nit yi sax ci weñ yi la bokk, ak microphone yi nga xamante ni moom itam tànk yi jaay yi ko téye. Loolu lépp xoolal nit ni mu ko xalaatee. Xoolal bii ni mu bi micro bi sama côté gauche, niñ ko bi ni mu ko defaree, ni mu amee rafet, macha Allah, xereñ. Bu ko neexoon nag teg fi ab palaat comme benn bi teg ko ci, wala ab kopp wala yu mel noonu, wala nit ñi la ko di la ko téel. Léegi yëpp ay amalu insaan la war doon. Tey nag dem nañ boo am amalu insaan yooyu, nit xarañ na xam ne lii daal, ndax boo ko nga def ko koo xamante ne ab jamaat la, mën naa nekk ay at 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 yow te doo ko fay, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Te li nga xamante ni kon day gën a sakkanal, boo ko xasee jënd benn yoon, bu yàquwut doo ko jëndal. Isan kon loolu nekk na loo xam ne bokk na ci li nga xam ne nit ci bàyyi na ko xel ci biir Alxuraan. Waaye itam gis nañ ci seen yoon Yàlla Daawud ci wàllu weñ googu ba tey, mu ne yaa jibaalu awwibii ma'ahu wa tayra wa alanna lahul hadiid. Yàlla subhaanahu wa taala dafa tàggatal ki nga xam mooy yonent Yàlla Daawuda mooy weñ. Bi mu ko tàggatee ci pour mu tàggatal ko weñ ngir mu mën cee créer yeneen yoo xam ne bu ñëw bu weñ gi ñëwee mu soppi ko, am ci leen loo xam ne da ko ciy def. Muy lan? Bari na ci muy ani amali saabiqaat. Kooku Yàlla da koo tudd moom ani amal saabiqaat. Saabiqaat bu ciy defar ay der, ay duroo. Duroo yi bu ñu ko waxee mooy mbubb weñ yooyu nga xamante moom la ñuy sol, muy anti, bu mën nañu wax ne anti bal, wala boog anti jaasi, wala anti li nga xam ne mooy xeej. Nga xam ni ki bu kii du ko mën a xeej bi du dugg, mbuuba weñ lay doon, nga xam ne moom lañ daan sol ci xare yi. Yooyu yoon yonent Yàlla Daawuda da ko daan defar. Waaye nag mu ne ko wa alanna lahul hadiid, ma tàggatal ko weñ ba mu mën ko jëfandikoo, ba mu mën ko jëfandikoo mu nooy, bu ko mënee pour mu mën koo lem, mën koo liñ ko naan mën koo borom, wala mën koo jëfandikoo ci xaalal bu mu ko soxlaa. Waaye nag wa qaddir fi sard, wa qaddir fi sard boobu mu ne ko da nga ko daaj mu dëgër. Punaise yi nga xamante mooy téye li nga xamante ne moom mooy mbubu weñ bi, punaise yooyu ci nekk, wala kii ni ñu koy téeti, crossage yooyu dafa nekk yoo xam loolu mooy wa qaddir fi sardi, wa qaddir fi sardi inni bimaa ta'maluuna basiir.
Li ngeen def yëpp man maa ngi koy gis. Kon Yàlla su boobu inspiration boobu gis nañ ko ci alxuraan, boo xam ne boo gisee duroox yi, boo dee seetaan filmé, boo gis seetaan yenn xare, yenn guerre yi am, wala yenn kabo yi nga xam ne, wala yenn acteurs yi seen kii yi ñuy sol, day gis ne ñoom ni ñuy camouflé wu yooyu yëpp dafay nekk loo xamante ni sam xel day dem ci loolu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko doon digal yonent Yàlla Daawuda: an i'mal saabixaat wa qaddir fi sardi ilaa inni bimaa ta'maluuna basir. Waaye itam dinañ gis ci li nga xamante ne kon weñ googu bari na ay façon yoo xam ne ñu ko ci defar ci weñ yi ak ay façon, ndax lépp mën nañoo tuddee ay xadiit, waaye mën na gis ni ay armignon wala betyeex wala xeet yu mel noonu ñu jël di ko defaree ay gis picc, maanaam gis picc, nit inspiré wu na gis ne picc ba jël picc moomu defar ci li nga xam lu mel ni moom muy avion, utal ko kees goo xam ci leen kiy tukki dem ak a ñëw gaawaay bi. Waaye itam dinañ ko nett li nga xam mooy xisatu Iskandar muy Zul Qarnayni. Zul Qarnayni dafa nekk loo xamante nii ba ko mu nekkoon góor kooku Abdun Saalih ku baax la woon, doon teg nekkoon na yonent, waaye amoon na ilham goo xam ne gu ko Yàlla subhaanahu wa taala gu ko doon may ba nga xam ne da daan mën a jëflante ak ñi nga xam moom la nekkal. Mu nekkoon koo xam ne ku am daraja woon, boroomi mbir la woon, ndax mooy ki nga xam moo sanc li ñu tuddee Iskandariya. Yaakaar naa Iskandariya boo demee moom ci fi nga xam mooy ca Misra. Waaye moom gis nañ ne ba mu demee ba ay nitam ñoom fekki woon doon ragal ki nga xam ne mooy Yaajuuja ak Maajuuja, dañu ko ne yow Iskandariya, ki nga xamante ne mooy Yaajuuja ak Maajuuja, ñoom doo nekk ñoo xamante nii dañoo sonal nit ñi, duñu leen lakkal, te comme nag lakkal nañu ñun, bu ñu sañoon nga jàppaleñ ci ba nga xam ne bu ñëwee duñu mën a lor. Ndax dafa wax ne am na ci ñoo xam ne ñoom ay agresseur lañu woon, am ñoo xam duñ luñ fekkoon duñ daan luñ daan lekk, lu mu fekk ci àdduna bi duñ ko daan naan, maanaam duñ dara du doy ci ñoom, lu ñu koy waxee dara du doy ci ñoom, lu ñu musaan lekk duñ koy lekk mu jeex tàkk. Léegi nag ñu nit ñooñee ñëw ci Iskandar wax ko ko, bi ñu ko waxee ci la leen ne atuun, ci la commencé liggéey bi. Waaw, day ko ne ko maa ngi lay ñaan nga defal nu barrage boo xam ne Yaajuuj ak Maajuuj du ko mën a jàll. Léegi ca la lay wax ne aatuuni zubral xadid, andi leen ma li nga xam mooy biriki weñ. Zubral xadid loolu ñu ko mën a firee ay daggiti weñ, weñ yu rëy, wala boog ay di biriki yoo xam ne ci weñ lañ koy defare. Xataa isa saawa bayna sadafayni, waaye ngeen tegale ma ko ba mu diggante am diggante nekk diggante ñaari montagne. Xaalun foofu mu ne ëf leen ko ba mu tàng, maanaam tàngal leen ko ba mu tàng ba mu mel ni sooy. Xataa isa jaalahu naaram, ba mu def weñ gi nga xam mooy comme safara. Bi ñu ko ëffari ëff, mu ne xaala atuni ufri alayhi qitran, maanaam jox leen ma, jox andi leen ma ko, ma jël li nga xamante moom ngeen tegoon, weñ yi ngeen tegoon mu mel ni ay brique wala ay barrage yoo xamante ne moom lañ samp ci diggante ñaari kii, ma sotti ci li ñu tudde noxaas, muy përëm. Su ko defee përëm boobu ñu sooyal, te xam kenn ku ne xam nga ne përëm dañ koy sooyal ci safara, moo koy mën a sooyal. Aywa, léegi dem inspiration boobu gis nañ ci nit ci aaye boobu, gis nañ nit ki xalaatam yëggi na ci day sooyal weñ. Boo bëggee defar li nga xam mooy ëllëer masalan, da ngay dem ni ko tëgg yi defee, kenn ku ne xam na ko, dugg ci biir sooyal ko ba mu xonq coy, ñu yor seeni martu di dagg, di dóor di dóor ba ñu ba na mu ba na mu nañu bëgg mu mel ni. Waaye itam gis nañu nga xamante ne mooy muy aluminium, arminium, dañu koy jël moom itam sooyal ko ginnaaw bu mu jógee ci piston oto yi, ñu jël ko jox ko ferraille, jël ko yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy ci tëgg yi, ñu sooyal ko moom itam ba mu nekk li nga xam ne defar ci ay cin, defar ci ay kuddu cumbaar, dugal ci ay ak xeet yu mel noonu. Waaye itam gisal nañ ci beneen boo xamante inspiration boo xamante ni noxaas bi ci boppam mooy përëm bi, lu ci bëree bëri yi nga xamante ni yu oyof yi nga xam ne mën da jël weñ, boobaa noxaas la ñu koy jël, muy përëm la ñuy jël def ko li ñu tuddee Brésil. Loolu boo demee ci li nga xam mooy tôlier yi, les tôliers yi xam nañu li ma ci ñoom xam nañ côté boobu. Léegi nag mu ne ba mu tàngalee li nga ba ñuy tàngalee loolu nga xam mooy noxaas bi ba mu ci dafa jël mu sotti ko ci diggante Weñ yooyu nga xam da koo sampoon comme ay briques wala am ay barrage, moomu sotti ko ci ba mu fees dell. Mu ne diggante bi maanaam presque 200 mètres, guddaayu miir bi mat na 100 mètres, guddaayu miir bi mat na 100 mètres. Te cent moo tax léegi nag moo tax fa mu mujj muy fa mastata'u lahu naqban. Bu Yaajuuj ak Maajuuj bu bés bu ñu génnee mënuñoo sote, mënuñoo tëb miir boobu. Ñooñu loolee moo leen mosal, moo leen musal ci muy kii boobu ñu doon mu kii, moo leen musal ci kii boobu ñu doon def. Isan kon loolu xam na bëgg na maa taxaw, waaye xanaa jëkkanteeg waxtu wi, Oustaz Abdou, nga may ma ko rek ma continuer muy misatu min haysil bina. Kon loolu balaa ñu egsi ci misatu haysil bina, kon min haysil xadiid, nit ki am na inspiration ci alxuraan, wala bu ñu ko jàngee dinañ gis ne am na yu bëree bëri alxuraan tudd na ko, yoo xam ne ay kii la, ay jumtukaay la yoo xam ne nit ki mën na ko moom mën na ko bu ci inspiré wu mën na koo jëfandikoo. Am na ci feneen foo xamante ni mu ko doon wax ci yonent yàlla Daawuda, mu doon wax naan ci yonent yàlla Daawuda, mu wax ne yaamaluuna lahu ma yashaau min mahariba wa tamasila wa jifaanin kal jawaabi wa xudurin rasiyaatin yamalu alu daaw ala daawuda shukra. Foofu boo xoolee ay adawaat la yàlla tudd ba tey. Adawaat yooyu muy am na ci li ñu tudde ay mbaagaan. Mbaagaan bu ñu ko waxee mooy ay paan yu mag a mag a mag, comme ay gamaat, maanaam ay ndab yu rëy rëy lay doon yoo xam ne ñoom du ko daan jëfandikoo. Kooku yàlla tudd na ko ci alxuraan. Yaamaluuna lahu maa yashaa'u min maxaariba. Maxaarib mooy comme li nga xam mooy jimaa yi, mihrab mooy jibaab li nga xamante mooy dafay muy décoration yooyu. Yaamaluuna maa yashaa'u min maxaarib wa tamasil, ak li ñu tuddee ay esthétique comme ñu doon wax léegi. Loolu lépp ay jinne ko daan defar ci jamono yonent yàlla Suleymaan. Wa maxaariba wa tamasil ka jifaanin. Jifaanin mooy mbaagaan yooyu ma lay wax, ay bool yu yaatu la yoo xam ne duñ koy def tey comme màggalu Tuubaa lañu masalan. Bu ñu ko doon def tey, mën nañu am mbaagaan goo xam ne mën naa def lu mat 2000 litre yoo xam ne duñ ciy mën a def ndox wala ñu def ci kii. Xëy na ñun am nañ ko, mooy yi ñuy defaree kaw suuf ci jamono yi ngay gis muy réservoir yooyu. Wa quduurin rasiyaat, am na ci ay cin yoo xamante ni mën naa sóor lu mat barigo ceeb, nga jël ko sóor ko ci benn cin bi. Xuduuri rasiyaat yooyu la. Boo demee, maa ngi def un jour doon def visite université Anta Diop, di xool seen restaurant bi ni muy demee. Mais seen restaurant boo fa duggee da nga ciy fekk mbana goo xam ne bi ma gisee mbana yi, ki nga xamante moo ko yore, kooku xam naa ko, sama mbokk la. Mais bi ma gis ma dee ba gis bu ma dugg fi ñuy duggee te togg, ma xool mbana yem fa gis, benn mbana bu nekk nee na ma 50 kilos am na ci, 100 kilos am na ci. Du caagi ni nit ñi ñoo koy yëngal, déedéet. Du ñoo am benn matériel boo xamante ni loolu di mélanger pour boulangerie, seen pâte boobu pour defar mburu bi, machine boobu koy mélanger, ñoom ñoo koy mélanger, ñoo mooy mélanger ceeb bi bu ñoree, bu ñu ko waree jaxase. Isan kon yooyu ndekete kon bi ma ko gisee sama xel dafa dem ci aaya bi. Kon nag nit war nañoo gën di inspiré wu ci li nga xam mooy di xalaat, di xool alxuraan, di ci jëfandikoo, di ko defee yu bëree bëri yi ñuy manqué léeg-léeg ñu kii. Ndax bu dee masala màggalu Tuuba, nga jël mbana goo ñaata mbana la ñuy taal léeg-léeg, ñaata mbana la ñuy taal dafay bari, te loolu day xatal espace, day xatal espace. Te bu fekkente ne tey beneen ji topp dama war a assez kii bi, hygiène ba ca war dëgg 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 du war a am, set bi dafay des. Mais bu fekkoon duñ koy dugal utal ay salle yoo xam ne spécial lañu doon waañ ñu koy toggukaay it, waañ toggukaay wa ay waañ spécial yoo xam mën nañu fay def, mën nañ koo togg togg bu sell, te buñ paree mën nañ koo yekk. Benn mbana bi rek presque mën naa jël lu mat 100 personnes, mën na ko cee tibb wala 200 personnes. Isan kon yooyu yonent yàlla Daawuda digal na ko ay jineem ñu ko daan liggéeyal. Loolu nga xamante ne mooy kii moo tax mu ne yaamaluuna lahu maa yashaa'u min maharib. Duñ daan liggéey jinne yi, jinne yi di ko daan day daan liggéeyal yonent yàlla Daawuda li ko neex ci ay mihrab wa tamasil wa jifaan wa quduuri raasiyaatun i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Waaye dañ gis itam li nga xam ne ci wàllu technologie, aywa, Isan kon oustaz, boo xoolee foofu ci wàllu weñ, te yooyu yi may wax yëpp weñ lañ koy defaree. Loolu may wax yëpp nekk na loo xam ne weñ lañ koy defaree, te yooyu oustaz, te alxuraan tudd na ko.
Kon oustaz, mel na ni weñ am na solo.
Am na solo, moo tax mu ne fii ba'sun shadiid wa manaafi'u linnaas.
Mel na ni ku la ci gën a xereñ rek, kon mel na ni la ëpp sens loolu daal.
Waaw kay.
Ci wàllu weñ.
Ci wàllu weñ.
Mel na ni ku la ci gën a xereñ rek.
Waaw.
Ëpp la ci xam-xam. Day mel ni mën na laa raw ci am koom daal.
Dëgg la, moo loolu moo am sax. Noonu moo am sax, ndax sunu menuisier, boo xoolee sunu menuisier métallique yi Sénégal nag jàmbaar lañ, ndax léeg-léeg gis ci seen gris yi bu njëkk amutoon, gris yi ñuy xewal ni amutoon. Da nga daan jël ab grillage nga daan jël, wala sa mbubb, wala nga def laq sa fenêtre wala yu mel noonu, lu nekk di dugg. Waaye léegi ñu ngi defal ay grillage, gris yoo xamante ni rafet la, yoo xamante ni boo defee ci kii ci boo demee ci kër yi da nga ko ciy fekk. Loolu seen fi mu ne intelligence gi mu ngi ñëw, li ma doon wax léegi mu ngi commencé, mu ngi ñëw nag bu baax a baax, mu ngi commencé dugg si ndànk-ndànk. Bon, da ngay dem ci biir gis nga kopp yi léegi, kastiloor yu xew yi yi nga xam ñoo xew, ba ci potu naanukaay yi nga xam ñoo xew, ba ci kaas yi nga xamante ni ñooy yoo xam yooyu yëpp fi mu nekk nii nit ñi mu ngi ñëw ndànk-ndànk. Am na ci yoo xam ne mu ngi dugg suñu Sénégal, war na cee war a gën a xalaataat bu baax a baax pour ñu gën cee gën a mën a ngir mu gën a mën a bari ci dëkk bi, ba liggéey yu ndaw ñi gën a yokku. Su ko defee kenn te bañ a tee génn ci, ndax it loolu moo ñu manqué. Sénégal dafa nekk loo xam ne li ñuy wax nii yëpp naan liggéey ndaw ñi, liggéey ndaw ñi, wax dëgg yàlla xam du ñoo xariñ bi moo fi des, tadabur bi des na, tadabur bi des na. Loolu mooy loolu li nga joxoon dafa am. Man moo tax damay toog ba ci ak ma ne waaw, ñun jullit yi rawatina ñun, toujours dama koy del indi ko Sénégal, ndax it loo koy kii local bi, production locale dafa am solo. Li nga amee sa biir réew nga di ko muy yére yi ñuy sol, daal yi ñuy sol, li ñuy lekk, li ñuy naan, lépp mu nekk ci biir réew mi dafa ëpp solo. Lu loolu bu fekkoon dajale na kon ndóol gi ñu toll fi mën naa ñàkk. Waaw, ndax bu fekkente ñun consommer rek lañu yekk, waaye duñ defar, duñu fabriquer dara. Te Sénégal loolu moo am, dëkkub consommation la, du ñuy consommer rek waaye du ñu fabriquer. Lu ñu lépp lu ñuy fabriquer bitim réew lay jóge, te bu ñëwee li ñu defar suñu biiram réew moo ñu gënal li nekk ci bitim réew. Loolu nekkut loo li ñu defar ci bitim suñum réew la jóge bitim réew moo ñu koy gënal. Loolu nekkut loo xamante ni kii man ci. Waaw, léegi nag qualité boobu dëgg la, qualité boobu moo tax duñ cee war a góorgóorlu, ndax it léeg-léeg gars yi ñooy wàññi nag, léeg-léeg sama ñooy wàññi. Kon oustaz, xam naa ñu gën a làbbali jëkkanteeg waxtu wi. Fi nga xamante ne nii nag mooy diggante technologie ak min xay si misati, min xay si assurance wal masafa wa zaman. Li nga xamante ni bu ñu ko duggee ci alxuraan gis ci itam mu wax ci mu bu ñu ko ñu xalaat ci maanaam li ñu tuddee assurance muy vitesse, ak masafa ñu koy tuddee espace, wa zaman ak ñu koy tuddee temps. Da ko ci fekk ci aay bi ñu tuddee muy suratul Isra, subhaana bismillahi rahmaani rahim, subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Boo xoolee su Isra wal Mi'raj, diggante baytul maqdis ba diggante baytul masjidul haram ba ci masjid aqsa ñaata kilomètre la boog, wala boog masiratu kam shahr lay doon wala kam yawm, dox bi ñu ko doon dox ñaata weer la war doon. Waaye loolu ci diir bu gàtt yoon bi sa yoon sallallahu alayhi wasallam dem na ko ba jàll fay asamaan si, def ko ci génn guddi dellusiwaat. Suran boobu boo ko doon xalaat ci suñu jamono bii boobu, ban lan moo ko mën a def ci lu gaaw ci suñu jamono bii? Nit ki ci la jël avion, inspiré ci avion, ne ko nit ki ñun war nañoo ma defar loo xam ne danañu am lu mën a gën a gaaw, loo xam ne dana jóge place dem ci beneen place. Kon vitesse su avion foofu lañ foofu nit foofu la inspiré bu mën koo jëlee. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa, jóge Màkka dem masjidil haram, dem ci masjidil aqsa. Waaye mu jóge fa, jóge si masjidil aqsa ila samawatil ula, ndax boobu kon boobu safaru barriya la, waaye bii ñuy wax ni safar jaww yi. Kon barri bi mooy sayaara, yaa ut sab 4x4 léegi nga dem Dakar dellusiwaat boo jaaree ci autoroute à péage. Waaye itam boo jëlee boo nga jël sa avion bu nga dem fee léegi France wala benn ci réew Afrique yi la jógee, nga dem dellusiwaat balaa doog nga dellusiwaat. Masalan bu doon Côte d'Ivoire, da nga fay def par 2 heures de temps sans escale, 2 heures de temps yi mun nga dem dellusiwaat léegi. Kon balaa ñoo dog ci distance boo xamante yaa bu fekkente ne embouteillage am na ca Ndakaaru Njaay, yaa ngi toog ci benn rond-point di xaar oto yi dégagé, yow nga def fa 2 heures de temps. Kon ki jóge ko Sénégal, ki jóge woon aéroport Côte d'Ivoire Sénégal eggi na, moo la fay jiitu. Isan Kon yooyu dafa nekk loo xam ne suran yooyu ak masaafa yooyu nga suran boobu ci vitesse, mais masaafa bi ak li nga xam mooy espace bi, waaye ak zaman ak temps bi, ñoom ñëpp lay boole. Day yokkal énergie, day gàttal sa temps, waaye itam day espace bi day tax nga mën koo gaaw a gaaw gaaw ko mën koo trouver, waaye itam li nga heure bi temps def mooy moo tax da ngay dem ci programme Al Azhar ñu fay jàngal naka la ñuy xamee asura, naka la ñuy xamee masaafa, naka la ñuy xamee azaman. Mu nekk loo xamante lu am solo loo xamante ni ko doo war lépp nag ci la ñuy liggéey nag. Lépp fi mu ne temps bi li may njëkkanteeg temps bi nii, fi mu ne suran bi ci lañ nekk, waa masaafa bi nekkut loo xam ne durée parce que une heure de temps la, mais zaman bi itam nekk loo xamante ni maa bay na une heure de temps ci la nekk fi dal bidaayati fi waxtu bidaayati wa nihaaya. Waaye itam gis nañ ci foofu itam al isra wal mi'raj, suratu misaabu zaman. Waaye itam demaat inspiration gis nañ ci ne ak télévision. Yaay taxaw Màkkatal Mukarram toog, yaay taal sa télé mën a jàpp seeni ci àdduna bi yëpp. Lan moo ko waral? Kon foofu amaat nañ fi benn inspiration boo xam ne moo fi am la ca satellite. Li nga xamante moo tax nit ki taxaw di xool li nit ki li nga xamante yoon sallallahu alayhi wasallam ne gis na ko ci malakut samaawaati wal ard. Muy lan bi nga xamante ni gis ne samawaatu asamaul dunya, comme ni ñu koy waxee samaul dunya ak samaul saaniya saalisa ak rabia ak ñi nga xam ñoo fa nekk ci ay almiya ak mursalun, ñooñu gis na leen. Te moom neen moo noonu gis na leen. Te ba léegi nag inspiration bu ñu inspiré, bu ñu xalaatee ci côté boobu, kon dañ ko xam ne kon ndekki nit lay xew Dakar ñu la koy jox en direct, wala ñuy xew feneen ñu ko la koy jox en direct ak leneen ak yu man. Kon foofu dinañ ci jëlee ngëm-ngëm goo xam ne xudratullahi taala subhaanahu, Yàlla subhaanahu wa taala kattanam moo raw kàttu nit. Lu nit fexe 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 mën da mel ni ba mel ni mën da mel ni Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye itam dañ ci gis li nga xamante ni as-sawaarix. Ma lay jox beneen exemple, li nga xam mooy missile yi ñuy sànni. Missile pré-réglé lay doon, pré-réglé maanaam dañu koy réglé moo xam fa muy dal nga xam du mooy dañu koy pré-réglé di ko di guider ak li nga xam mooy ay ordinateur. Yooyu yëpp day eggi, day am ci mu ngi nekk ci diggante distance boo xamante ni yow la mu nekk mu yaa ngi koy gisee ci par longueur yi wala comme par micro par caméra surveillance ak yu mel noonu. Wala ba Google Earth. Tey boo duggee Google Earth, fi nga taxaw sa biir kër, mën ngaa taxaw xool palais bi de la République fa mu nekk. Nga dem ba tiim palais bi ba gis ne kon fii mooy palais bi, mu defal la ko benn tomb ba wana la sax. Boo ko defee beneen zoom dalay jox li nga xamante ne nii mooy jëmi palais bi. Nga xam ne kon nekk na loo xam ne yooyu yëpp ci inspiration ci wàllu fi mu ne ci wàllu Isra wal Mi'raj lay doon, ak it yi nga xamante ne mooy ci wàllu géographie yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala da ciy wax lu bëree bëri ci alxuraan. Waaye bu ñu jógee foofu itam, moo tax alxuraan dafay wax naan: wala xad sarafna fi hazal quran min kulli masal wa kaana insaanu aksaru shay'in jadal. Wala alxuraan gi Yàlla def na ci lépp. Wala xad sarafna fi hazal quran min kulli masal, masal bu nekk def na ko ci misaal. Boo ci loo gis lu sa xel xalaat ci àdduna bi rek, loo xam nit ki lu ëpp moom lay jëfandikoo rek, boo demee ci biir alxuraan da ko ciy fekk. Yàlla def na ko ci exemple. Moo tax ñu leen jox exemple yi, rawatina ci wàllu xadid, rawatina ci li nga xam te mooy wàllu tamasil, te nit ñaa ngi koy defar te ndekete alxuraan tudd na ko bu yàgg. Te loolu itam dafa bokk ci beneen bi nga xam ne tasniful kainaatul hayya bi nga xamante ne mooy duñu classé nit ñi wala kainaatul hayya, lépp li nga xam dafay dund. Wa yaxtawi al insaan wal xayawaan wa nabaat, lépp looy toll la alxuraan doon wax naan wa ja'alnaa min, wala Yàlla doon wax ci alxuraan naan wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy afalaa yu'minuun. Lépp luy tooy Yàlla ci lépp luy tooy Yàlla mu ngi ko bind ci ndox. Moo tax luy tooy lu nekk dafay soxla ndox. Bu amul ndox, bu yàggee day wow, day dee. Wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy. Kulla shay'in hayy googu da nga ciy gis duñu Yàlla subhaanahu wa taala dafa bind wax ne allahu xalaqa kulla dabbatin na mu teg ci fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arbaa. Aaya boobu li nit boo ci inspiré woo di nga xoolaat ne kon ndekete nit ñi ñu ngi créer, ñu ngi liggéey loo xam ne am na ñaari tànk, am na ñeenti tànk, am na juróom benni tànk, am na sax lu mat 10 tànk, am na lu mat 100 tànk. Kon benn yi nga xamante ne mooy li Yàlla wax ci premièrement bi nga xam moom la Yàlla wax ne Boo inspiré fa minhum man yamshi ala batni, am na rab yoo xam ne ñu ngi doxe seen biir, dañuy watatu, muy jaan ak i jasig ak yi nga xam ne mu xeet yu mel noonu. Doon teg jasig am nay tànk, mais saa buy dox biir bi day laal suuf parce que tànk at dafa gàtt. Foofu li ci tubaab bi, li ci du ma ne tubaab bi sax, du ma ne li ci nit ki inspiré woo mooy defar na, gis na li nga xamante ne mooy saxaar. Saxaar, gis nga saxaar ni mu mel, train bi ñuy dox, train gis nga ni mu mel, parce que mook jaan na ñoo niro, mook jaan ñoo niroo. Da nga dugg internet gis train chinois yi, dëkku chinois yi, seen train bi ñu jaar da ngay dugg ci biir tunnel bi dem lu sore sore génnewaat ci beneen côté ba, mu ngi mel ni jaan jooy dàq mu dugg ci paxam, ngay gas mu génnewaat ca kor ba ca ginnaaw. Xoolal foofu fi gars yi inspiré wu fu génne jaan boo xam ne maxluq la, Yàlla ne wa minhum man yamshi ala batni, yow nga defal li nga xam ne dafay def, dafay doxe, day mel day direeku. Waaw, mu ngoog def ko ci biir ndox encore génn, mu du génnaat ci ginnaaw, nga xam ne da nga dugg ci biir ndox mi lu yàgg doo yëg ni yaa ngi ci biir ndox, mu fëlaat génnewaat ci kaw. Loolu lépp melokaan bi nga xam moom la jaan di liggéey di def, moom la moom doog nga gis ñu ciy def lu mel noonu ak xeet yu mel noonu, jaan bu ci ay ndewru roog ak nee na gaay yooyu. Voilà, di nga ci gis wa minhum man yamshi ala batnihi. Kon misaalub jaan am na, kon nit inspiré wu na ba créé, ba defar lu mel ni jaan, lu mel ni jaan jooju muy train. Waaye itam wa minhum man yamshi ala rijlayni, luy dawee ñaar, lan lañ defar ci ñu koy doxantoo mu am ñaari tànk, comme sa daraaja naariye bi nga yor ni, comme sa vélo bi, sa moto wala yu mu xeet wala jakarta yu mel noonu. Te Yàlla moo bind it nit muy doxe ñaari tànk. Nit tam inspiré wu ma bind ba créé loo xamante dina joxe ñaari tànk, far sax nit di ci dëgg mu gën a gaaw nit ki far mu koy yóbbu muy jàppandal. Loolu yëpp nag ci an'amullah lañ koy boole, ci xéewale Yàlla yi la bokk. Waaye itam mu wa minhum man yamshi ala arba, am ñoo xam ñu ngi dawee par ñeenti tànk. Loolu mooy oto yi. Waaw, oto taxi yi 406 yeeg 305 yeeg 409 yeeg nangam nangam, yooyu yëpp ñeenti tànk lay am. Ba mu ci tegee nag ne wa yaxluqu maa yashaa, muy bind lu ko neex, lu ko soob. Fa ngay dugal yeneen gaa yi nga xam ne borom tànk yu bari la. Tey boo duggee ci xayawaan yi, du xam nga tuddal naa la jaan léegi muy majmoo zawaaxif, waaye dina tuddal li nga xamante ne mooy alxasharaat, muy yi nga xam ne les insectes, mooy weñ yeeg mbóot yeeg ak lu mel noonu. Mu am ñu lay tuddal li nga xamante ne mooy doxe ñeenti tànk, muy fas yi ak xeet yu mel noonu. Waaye boo xoolee ci biir xel ñu doomu aadama, nit ki ci xel nit ki ci boppam day jël xaykal bee boole koog xaykal wajhu bee boole koog beneen xaykal teg. Ndax boo gisee train bi, xam nga jaan lay nirool. Train bi bopp bi lu mu doon, lu mu yor, bopp jaan lay nirool. Train Macky Sall bu bees bii nekk fee tu ki jam ñaaju, nu mu dëddi, nu mu mel, boo ko xool day mel ni bopp jaan. Oto yi ngay gis nii, oto yi xoola 406 wala nga gis beneen boo xamante ni oto 4x4 yi nga xam ne boo xool day mel ni seen bëti jaan lay doon. Kon boobu yooyu fi mu ne nit ñi ci lañ inspiré ñëw itam ba jël li nga xamante ne moom la ñuy jël di ko war ñu jël ko ba taarale ko moom. Su ko defee ci ngay mën a xàmmee li nga xam mooy marque yi nag, marque yi door a ñëw, marque yi soog a ñëw. Marque yooyu fi mu nekk nii, ni nga xamante ne moom la Alxuraan saar wu nekk amee aw saar, aw tur. Oto yi boobu kenn ku nekk mën nga amee marque bu nekk noonu nga amee saw tur. Te kenn ku nekk da nga am saw tur nga defar marque bu nekk dafay ñëw ak turu boroomam. Boo demee ci Mercedes Benz allemand la, marque allemand la, ki ko defar bu neen Benz la, allemand la, ainsi de suite. Nga ñëw ci Peugeot, nga ñëw ci Michelin, panneau bi ñuy defar Michelin, ko nga xamante moo ko def ne Michelin la tudd. Nga xam ne kenn ku ne da ngaa yor li nga xamante ne mooy saw tur. Dafa nekk nag loolu mu nekk yoo xamante ni ay tur la yoo xam ne lépp dañuy delloo si waat li nga xam mooy ci alxuraan. Kenn ku nekk da ngay liggéey ak ni nga xam ne moom ne kullun ya'malu ala shakilati. Yaa ngi léegi isan. Kon loolu dafa nekk loo xam ne nit ki Nit xalaat na, gis na ayat yi, càmbar na ko, càmbaraat ko, gis ne kon lii wala boog gis naa ne kon fii la nit jaar boo andi li nga xamante moom lu mën a andi nii. Mu créé lu mel ni train. Te train ñaata am na ay pneu yi nga xam mooy pneu weñ la muy tegu ci raay bi. Comprendre nga? Fii ne mooy wa yaxluqu maa yashaa. Am na ci jalaal, xam nga jalaal? Jalaal ñaata tànk lay am? Boo demee ci li nga xam ne tafsiru zaay dina fay jàngal ne la am na yoo xam ne alfu rajul la am, alfu rijl wala alfu xadam, junniy tànk la am. Te itam wa kullu shay'in xalaqnaa zawjayni, benn la Alxuraan di wax naan benn bu nekk bind naa ci ñaar. Na déet, tànk yi, tànk gauche ak tànk droite. Koo ci gis tànk yoo ci gis am na tànk gauche, am na droite. Yow doxee bon tànk, n'est-ce pas? Ñaari tànk ngay doxe, am nga gauche ak droite. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Yemul ci foofu rek ne xëy na zawjayni mën na dugaat ci yeneen kay, waaye damay joxe sama misaal rek ne la paire da ngay.